Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp tamit. Jalaaw TV, salle bi si turu doomu Jalaaw Kung Fu Club, maître bi di maître Mbaye, di ziar ñëpp nag. Comme ni ko gars yi waxee tamit, ñun tamit ñu wax pour leeral askan wi ñun lan moo ñu tax a jóg ak kan la ñuy liggéeyal, kooku kan la quoi. Ndax nit booy liggéeyal da ngay xam ki ngay liggéeyal, booy jëflanteel da ngay xam ki ngay jëflanteel. Ndax dañuy wax ak koo xamante ne dafa dëggu. Réponse bi nag du bare quoi, ndax tey ki ñuy tax a wax premier programme am, ñun ñoo ko sécurité. Mais kan moo ñu jox ndigal? Loolu moo jar a laaj. Abdallah Ndiaye moo ñu jox ndigal, premier programme am ñun ñoo ko sécurité. Kon ñun fa lañ dëkk, Jalaaw lañ dëkk. Ñun ay doomu Jalaaw lañ, suñuy bàyyi suñuy lépp fi lañ dëkk. Ñun du ñu laaxatu si dara. Man Pathé Fall mooy sama. Te fayuñu dara, te ñoo koy sécurité, te bu soxlee keneen ku soxla da ngay ñàkk. Loolu amul sikki sàkk. Bàyyi laay bii sama wet nii, ñoom ñaara doon liggéey. Ñii taxaw ñi ñëpp si ginnaaw Jalaaw fi lañ dëkk, te ñeneen ñi après dañuy génne, ñu xam ne ñëpp Jalaaw lañ dëkk. Góor gi jéegaaniwul, amul fenn fu mu jéegaani quoi, jéegaaniwul. Li mu jël si dëkk bi la ko jëlee ba pare taxawaat publiquement ni góor gi daf ñu fay 500 000. Ñun toppee ñu góor gi xaalis, ñun ñoo ko bëggal suñu bopp, topp ko te Yàlla tax à cause de Abdallah Ndiaye, mais du question de leneen. 500 000 bi ñuy wax noonu, ñoom bu fekkee dañu tëdd di génte ay 500 000, dañuy wax askan bi quoi ay saafara. Affaire bi du question saafara, du question mara, affaire bi Yàlla la mooy fal. Te góor gi la fi teg fii si Jalaaw. Ñun jeunesse bi góor gi lañ soxle waat, soxlew ñu keneen. Affaire bi nekkul si keneen, du xaalis du dara. Ñun ñoo bëgg a góor gi te Yàlla te fayuñu dara, te ñoo koy sécurité. Te bu soxlee keneen ku soxle da ngay ñàkk. Loolu amul sikki sàkk. Ñu ngi doomu Jalaaw Kung Fu Club, bu faloo bu ñàkk a faloo, mu la tey muy suba, ñun moom la ñu àndal, ndax yàgg nañu du ñu defal te gisuñu kenn. Kon soxla ñu si moom fay. Chaque jour merci am lañ soxla ak kontaanam, mais du question fay. Beneen bi soppa mooy lan? Mystique. Ñun suñu jour programme ak ànda baa ngi kenn yoru fi mystique. Góor gi moo ko bañ ba tàng bu ñuy génne def naa ñu dugaleen si oto bi, bu leen xeex, bu leen xuloo, bu leen saaga. Ku leen saaga bàyyi leen ko, ku nar a xuloo bàyyi leen ko. Kon kooku moo jar a xam kooku mooy kan. Kii wootewul histoire, bëgg a Jalaaw gépp am jàmm. Mais tey wane nañ ko, ndax geste bu rafet lañ def. Kii doon jaala tey dañ ko xaalal tali bi, nekk jaalal si jàmm salaam. Te góor gi li mu def da si am droit, am na droit dugg kër chef du village. Affaire bi du politique, ñun nañ gëm Yàlla. Te ba pare liñ siy dooli pour muy leer ne Abdallah Ndiaye toppee ñu ko politique. Depuis 2009, depuis 2009 ba léegi nii, doomu Jalaaw Kung Fu Club mu ngi di dem ay champion, di dem compétition Dakaaru Ndiaye. Abdallah Ndiaye di yëkki xaalisam di ko fi def. 2009 ba léegi nii Abdallah Ndiaye mu ngi def xaalisam te du masuñu ko topp. C'est la première fois ñu sécurité, mu ngi soog a am ren. Te boo amee à cause de Abdallah Ndiaye, ndax ku la joxal lu baax da nga koy fay. Fii nag ku fi leble ñu lay fay ngay jooy la nga leble baaxul. Abdallah Ndiaye moo ñu fay lu baax, ñu fay ko lu baax. Te suba suñu woowaatoon dañ koy defaat, suba dañ koy defaat, ñu xool ku si man dara, moom la ñuy def si kàttanu Yàlla. Kon ñun amuñu fay Abdallah Ndiaye, moo tax ñu topp góor gi. Te fii ba tey ba suba ba ginnaaw suba moom la ñuy toppaat si kàttanu Yàlla. Kii fi Yàlla teg nag moom la fi Yàlla teg. Ñu ngi jégalu ñëpp nag, di maasawu ñëpp nag, te di ñaan góor gi Yàlla tegaat ka fi si kàttanu Borom bi nag. Ok gars yi, ñu ngi remercier ñëpp. Jalaaw TV, ah, bëgg nañ leen lu baree baree bare. Gars yi, fatigué combattant Don Fu Hayran le des combattants de Shaolin.
Respect, courage, esprit volontaire, rigueur, force, discipline, maîtrise, vitesse pour combattre le maîtrise.
Respect boobu lañ soxla si Jalaaw, ku ko amul duñ la fal.
Salaamaaleykum Jalaaw TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Dafa am lu ñu bëgg a leeral fii rek, muy lu lëndëm ci boppu askan bi te nit ñi topp di ci wax. Yàgg nañ topp nag naan ay nervi, nervi, nervi. Ñu duñu ay nervi, doomu dëkk bi lañ. Ñii fi taxaw ni ñëpp fii lañ dëkk Jalaaw, te chaque jour fii la ñuy yeewoo. Demuñu Dakar, demuñu Géejawaay, demuñu feneen. Ñii ñoo bëgg góor gi si sa Yàlla tax di ànd ak moom, te fu mu leen woo, muy guddi muy bëccëg, dañuy ñëw. Rawatina man mii Mouhamed Seye, dëkk Tubaab Jalaaw. Ñun góor gi toppee ñu ko dara, dañ ko bëgg te Yàlla tax, xam ne fu mu ñuy jëmee. Jalaaw, ku xool Jalaaw démb, xool Jalaaw tey, xam ne am na changement bu baax a baax. Kon jeunes yi nelawuñu, dofuñu, xam nañ fi ñu dugal seen carte bu baax, te xam nañ fi ñu koy jox. Te am na loo xamante ne duñu nekk rek di ci tontu. Tontu bi nag soxla muy gudd. Ku xool ñii ñëpp Tubaab Jalaaw gii lañ dëkk.
Ñenn ñi ñangal, ñenn ñi kel, ñenn ñi yéen. Kon am na loo xamante ne wax day rafet, ñaaw na trop ci dégg-dégg. Nit nag, bu fekkee da nga am nooy politiquer, fexeel looy dugal ci bopp askan bi mu leer. Ñun nag dañuy taxaw fii pour leeral 500 millions yi. Ñun lu ñu politiquer xaalis fii, amul kenn koo xamante ne dina ñëw ba ñibbi ñu yëkkati xaalis di la jox. Ñiy politiquer xaalis nag, ñoom nañu politiquer xaalis, ñun politiquer ñu xaalis. Ñun dañoo bëgg te Yàlla tax, te ciment lañ benn yoon la ñuy tooy. Ñiy wax nag dañoo xamul, mais ñii xam nañ bu baax te xam nañ lu ñu bëgg. Lu ñu bëgg nag du yàgg la 23 wiiw ca kaw góor gi la ñuy dégg, wiiw ca kaw.
Waaw, asalaamaaleykum Jalaaw TV. Voilà, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Jalaaw gépp. Vraiment di kontaan si ñëw rek def fi ay leeral. Voilà, ma bëgg a wax ne rek sécurité bi xam ne ñooy sécuriser Gorgui Ciss depuis Gorgui Ciss nekk ci politique, sont les mêmes personnes ñoo koy sécuriser. Dakar fu nekk dem nañ fa ak moom dans les mouvements du 23 juin et tout. Ñun ñoo ngi woon ak moom place de l'Obélisque, fu xare masaana am dem nañ fa, te sont les mêmes personnes. Ñun fii la ñu dëkk. Maam Ali, ku nekk xam na ko, ku nekk xam na ko ci yéen. Amul ku xamul Maam Ali ci yéen. Ñii taxaw ñii ñëpp doomu dëkk bi lañu, fii la ñu dëkk, ñangal lañu dëkk. Ñun ragaluñu bay dem di uti ji ay nervi wala ñu xeexal. Xeex taxuñu jóg. Ñun li ñu tax a jóg te monsieur le maire conseil ñu ko mooy discipline, dal, non violence. Te depuis élection yi commencé ba léegi, jaar nañu fi situation yoo xam ne bu ñu doonul woon ay nit, violence dina am, parce que y avait des provocations, mais on a tout évité, heureusement, malheureusement. Beneen bi may wax mooy waa ji cité na ko léegi, démb bi ñuy romb mitinu Mass, avec respect la ñu rombe, non violence. Amet miy wax bi ñuy ji keroog bi ñuy jaar mitinam, respect, non violence. Démb y avait des provocations, mais dañu ko éviter à tous les sens. Ñun dañu doon téye booy di téye di xàll booy yi ba fexe ba temporiser affaire bi, ñëpp dégager. Parce que lii tax mooy ñun ñëpp yéen la ñu bëgg. Gis nga garde corps Mass yooyu ngay gis noonu, sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay mu ngi ci. Bu ñu xeexee ma gaañ ko wala mu gaañ, ban njariñ la am? Affaire bi du xeex. Xam nga lan la? Ñu dem ba le soir du 23, ñu ñàkkarte yi, ki yor karawaas gi dóor, jàmm na ñooy, et la vie continue, parce que ñun ñëpp c'est la même famille. Donc ñu bëgg a leeral ne Gorgui Ciss mi, Yàlla moo dogal ñun lu ñu ko toppe du xaalis du dara. Dañu xam ne mën na jariñ dëkk bi, te dañu xam ne si fi ñu jëm moom moo gën ci dëkk bi. Parce que attention, attention, dañu jëm si loo xam ne ñun état daf ñu menacé. Menace bi ñi Jalaaw gépp gis nañ ko, mais premier bras de fer bi mu def, daf ko réussir. Nduxura attaqué waat, mu defaat bras de fer réussir. Mais kooku du n'importe qui. Bu fekkee ne da nga ñëw si Jalaaw di tànn ku ñu war a dénk Jalaaw si fi ñu jëm ëllëg, mais da nga koy dénk koo xam ne borom ab rokk la, bu yóotoo si kaw dina kor mu indi. Te foofu la Jalaaw toll. Port bii nii, ku nekk dégg na discours am, li mu wax lépp défendre intérêt yéen la, te ñun loolu la ñu soxla à ce qui est dans l'avenir. Mais nag ku mu la neex nag nga laaj, mais ku nekk xam na ne bu ñuy samp mbërëm dëkk, ku nekk xam na kan lañ war a samp. Te wax fa dëgg Yàlla, Yàlla dogal na ñun loolu lañ ko toppee. Dañu xam ne mën na jariñ dëkk bi te dund na fi. Dañuy wax naan 19 ans, 20 ans, non, mais man je vois pas ça, parce que Gorgui Ciss 11 ans, 12 ans la bras de fer Ablaye Wade, délégation spéciale bu nekk wàccal na ko fii, mënu ko daaneel. Mais kii kilifa la. Ablaye Wade, maire yi ko contrôle yëpp, président communauté yi ko contrôle yëpp, daw ña teg tànk, wàccal la délégation spéciale, teg la tànk na la soit nga ànd ak man, soit ma tëj la. Il est le seul bi xam ne moom mënula réussir pour atterrir que, mais kii ponkal la. Bu Yàlla dogalee nag mu dem si opposant boobu mu opposé, def fi ay réalisation, buñ ko xeeb. Gis nga fi àddina kenn mënu la matal, Yàlla kese moo mën a matal. Même sa kër gi nga dëkk am na lu fa manqué. Mais nag nit bu defee neel def na, mais boo soxlee neel soxla naa, waaye def fi dara loolu gàcce la. Mais ku xam yéen démb gis yéen tey, xam na waa ji ku liggéey la. Te fi ñu jëm si fi ñu jëm ëllëg fa la foofu lay gën a sottee, incha Allah. Maa ngi leen di gërëm, di vraiment kontaan si vraiment opportunité bi ngeen ñu may pour ñu exprimer wu si li nekk suñu wala pour ñu teggi tuuma yi xam ne dañ ko teg suñu kaw. Mais Yàlla mi ngi tim xam ne Gorgui Ciss fayu ñu dërëm, fayu ñu ñaar dërëm.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant vraiment, di kontaan si yéen, di gërëm Jalaaw gépp. Merci, ok.